Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Lu la bett nag fu mën moo tax vraiment ma dem ba attantu ma ko sax, tayu ma ko sax, may jooy. Am contentement nag ak mbégte bu baax a baax, parce que tey sa kilifa su la tuddee doom moom, fa la mbégte mën a yem, fa la contentement mën a yem. Vraiment man aw ma lu ma koy fayee, jéemu ma ko sa ut, jéemu ma ko am, xanaa di ko bàyyi ak Yàlla mi am pay rek. Yàlla na ko Yàlla fay te sàmm ñu bu baax a baax, gën ñu jubóole bu baax ba ci kanam a kanam, incha Allah.
Mais biñ ne Alaaji Baye Ndiaye la ñu ko tuddee, mu mel ni Sénégal moo gagné Coupe du monde, bas bi ñëpp jubilé. Loolu moo la jooloo émission dugg wala?
Waaw, xam nga nit ñi dañoo baax. Tey li mag ñi naan mën nga louer basse, louer ay nit, louer ay chaise, louer lépp, mais nit kenn mënu ko louer. Man nit ñi moomu ma leen, ñoom moom seen bopp. Cofeel bi ñu am ci man, ñoom laa am ci ñoom. Tey ñiy jubilé, ñi kontaan ñëpp, mbaax rek moo tax, mais du lu ma leen defal, du lu ma leen ji, parce que man yoruma lu ma defal kenn, aw ma lu ma mën a wax kenn. Comme nit ñi dañu baax rek, muy sénégalais yëpp nag, ñi ci kontaan, ñi ci bég ñëpp, vraiment maa ngi leen di gën a kontaane bu baax, gën a leen gën a dénkaan sama bopp, te xam ne àdduna amul solo. Aziz daf ma daan wax ne nit da ngay am place ci kaw di toog ci suuf. Soo wàccee sa bopp, Yàlla moo lay yéegal. Boo yéegalee sa bopp nag, Yàlla moo lay wàccee. Peut-être nag yooyu lañ gis ci man, peut-être ay qualité, mais man gisuma ci man loo xam ne sax nit ñi war nañ ma bëgg wala ñu war nañ ma mën a jàpp. Kon damay sant nit ñi bu baax a baax, di leen wax ni kontaan naa, gis naa mbégte mi, gis naa jàppale bi, gis naa taxaw bi baax a baax.
Kontaan nañ, tey yaay xew de.
Waa, gis ngeen.
Tey moom fii kuy maye yaa ko war a may moom, ndax yaay xew.
Ñëpp dinañ leen may, dinañ ko xew ba mu
jeex. Bala, looy wax nga ni?
Tey dañoo bég ndax kii ñu tuddee doom ji sunu frère la, nit ku baax la. Wax naa ko démb ci sunu plateau, ma ne leen il est très respectueux, ku joxe cër la, ku respecté doomu aadama. Loolu moom moo répété wu tey. Tey bu ko Abdou Aziz jëlee doom ak bés bi ni mu toll ak Abdou Aziz ni mu mel, ni mu toll ci réew mi, waaye ñoom ñaar la ñu bokk moo ko gën a fort. Bu Abdou Aziz jëlee tur tuddee ko ko ci moom la, moom moo ko jox cër, moo ko bàyyoo, moo am kilifa. Am kilifa dafa baax. Sëñ Mbay Jaxate nee na am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, te ku wéeruwul yomba mu max. Nit da ngay fonk sa mag, da ngay respecté sa mag, da ngay topp ci sa ginnaaw mag. Bu waxee nga ne waaw, ànd ak moom te Yàlla rek tax, jox ko cër, c'est très important. Sa mag laa la wax, mag ak nu mu mën a mel na nga ko jox cër, ak ni mu mën a mel na nga ko jàppee bàyyi, ndax mën ngaa mag ku ne, waaye mag kenn mënu koo mag. Cër bi mu jox Abdou Aziz, moom la ko Abdou Aziz delloo tey, ndax il faut rendre à César ce qui appartient à César. Yal na Yàlla dolli.
Mais Baye, kontaan nañ.
Jërëjëf, kontaan naa ci ñëpp nag, surtout waa Albourakh yi, muy groupe bi Albourakh TV ak presse bi yëpp nag. Ñoom samay copains lañ quoi.
Yaa ñëw ma far.
Mais naayam nag bàyyi naa ko parce que ndaw talu ma.
Mais DG, mais naayam DG nee na ndaw taloo ko de.
Non, ndawtal naa ko DG, jox naa ko 500 000.
Waaw. Tafa waay.
Merci beaucoup.
Incha Allah ngeen jàpp si nag. Waaw, ngeen gën a jàpp. Waaw. Loolu leer nga. Waaw.
Ñoo far. Ñoo ànd si lépp. Mais Ndiol.
Waaw, merci.
Jaar naa de. Waaw, ñu ngi dox teew. Jaajëf mbër. Waaw, léegi léegi.
Mais ça va, ça va.
Topp ma.
Yow laa topp, topp ma la wax.
Mooy sa boy.
Lu la bett nag fu lay mën moo tax vraiment ma dem ba attanatuma ko sax, tayuma ko sax may jooy. Am contentement nag ak mbégte bu baax a baax, parce que tey sa kilifa su la tuddee doom moom fa la mbégte mën a yem, fa la contentement mën a yem. Vraiment man aw ma lu ma koy fayee, jéemu ma ko sa ut, jéemu ma ko am, xanaa di ko bàyyi ak Yàlla mi am pay rek, Yàlla na ko Yàlla fay te sàmm ñu bu baax a baax, gën ñu jubóole bu baax ba ci kanam a kanam incha allah.
Mais biñ nee Alaaji Baye Ndiaye la ñu ko tuddee, mu mel ni Sénégal moo gagné coupe du monde, baas bi ñëpp jubilé, loolu moo la jooloo émission dugg wala?
Waaw, xam nga nit ñi dañoo baax. Tey li mag ñi naan mën nga louer basse, louer ay nit, louer ay chaise, louer lépp, mais nit kenn mënu ko louer. Man nit ñi moomu ma leen, ñoom moom seen bopp. Cofeel bi ñu am ci man, ñoom laa am ci ñoom. Tey ñiy jubilé ñi kontaan ñëpp mbaax rek moo tax, mais du lu ma leen defal, du lu ma leen ji, parce que man yoruma lu ma defal kenn, aw ma lu ma mën a wax kenn. Comme nit ñi dañu baax rek, muy sénégalais yëpp nag, ñi ci kontaan ñi ci bëgg ñëpp, vraiment maa ngi leen di gën a kontaane bu baax, gën a leen gën a dénkaan sama bopp, te xam ne àdduna amul solo. Aziz daf ma daan wax ne nit da ngay am place ci kaw di toog ci suuf. Soo wàccee sa bopp Yàlla moo lay yéegal, boo yéegalee sa bopp nag Yàlla moo lay wàccee. Peut-être nag yooyu lañ gis ci man, peut-être ay qualité, mais man gisuma ci man loo xam ne sax nit ñi war nañ ma bëgg wala ñu war nañ ma mën a jàpp. Kon damay sant nit ñi bu baax a baax, di leen wax ni kontaan naa, gis naa mbégte mi, gis naa jàppale bi, gis naa taxaw bi baax a baax.
Kontaan nañ, tey yaay xew de.
Waaw, gis nga
tey moom fii kuy maye yaa ko war a may moom, ndax yaay xew.
Ñëpp dinañ leen may, dinañ ko xew ba mu
jeex. Mame Balla, looy wax nga ni?
Tey dañoo bég ndax kii ñu tuddee doom ji sunu frère la, nit ku baax la. Wax naa ko démb ci sunu plateau, ma ne leen il est très respectueux, ku joxe cër la, ku respecté doomu aadama la. Loolu moom moo répété wu tey. Tey bu ko Abdou Aziz jëlee doom ak bés bi ni mu toll ak Abdou Aziz ni mu mel, ni mu toll ci réew mi, waaye ñoom ñaar la ñu bokk moo ko gën a fort. Bu Abdou Aziz jëlee tur tuddee ko ko ci moom la, moom moo ko jox cër, moo ko bàyyoo, moo am kilifa. Am kilifa dafa baax. Sëñ Bay Jaxate nee na am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, te ku wéeruwul yomba mu max. Nit da ngay fonk sa mag, da ngay respecté sa mag, da ngay topp ci sa ginnaaw mag, bu waxee nga ne waaw, ànd ak moom te Yàlla rek tax, jox ko cër, c'est très important. Sa mag laa la wax, mag ak nu mu mën a mel na nga ko jox cër, ak ni mu mën a mel na nga ko jàppee bàyyi, ndax mën ngaa mag ku ne, waaye mag kenn mënu koo mag. Cër bi mu jox Abdou Aziz moom la ko Abdou Aziz delloo tey, ndax il faut rendre à César ce qui appartient à César. Yal na Yàlla dolli.
Mais Baye, kontaan nañ.
Jërëjëf, kontaan naa ci ñëpp nag, surtout waa Albourakh yi, muy groupe bi Albourakh TV ak presse bi yëpp nag, ñoom samay copains lañ quoi.
Yaa ñëw ma far.
Mais naayam nag bàyyi naa ko parce que ndawtalu ma.
Mais DG, mais naayam DG nee na ndawtaloo ko de.
Non, ndawtal naa ko DG, jox naa ko 500 000.
Waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.